Le poids du silence, résumé en wolof, épisode 3. Ki nga xamante ne moo di Amara nag mu ngi wax ak ki nga xamante ne moo di jabaru papam Alimatu. Ñoom ñaar ndakate dañ doon génn ba ñuy nekk xale, mais nanguñ leen woon may, xaw ma dañoo nangul woon fësal seen relation ba papam jël ko ci moom. Maanaam léegi papa ji daal moom moo takk ki nga xamante ne moo di Alimatu. Mais man li ma si métti, ba léegi ñoom ñu ngi continuer di gisante, di waxtaan ci seen lii nii lu yàgg, seen relation bu yàgg, yaa ma gën a xam. Ki nga xamante ne moo di jëkkëru Alimatu bi nag mu ngi toog ak yaayam ñuy waxtaan. Léegi ba ci kanam mu naan ko: "Ana doxkat bi, ñëwagul?" Mu naan ko: "Ah, gisaguma ko de." Ba ci kanam ki nga xamante ne moo di Alimatu tëll. Alimatu ba mu tëllee nag, jëkkër ji mu ngi wax ak moom, di yuuxu ci kawam, di dal ci kawam, naan ko: "Yow moom dem fii rek di wër këru jàmbur yi, di wër rek, di wër rek, loolu nga nekkee fii nii ci aduna bi", affaire yooyu noonu. Ba ci kanam nag après ku jigéen na day dem rek, mu naan ko: "Hey, da ngay dem, yow da nga réew de, pare ko ma saa wax nga ne da ngay dem rek." Waa ji jug dem téye ko, xoj ko, naan ko: "Xam naa ni bëggoom, mais ci kër gi ngay dee par la force." Mais loolu tamit bàyyi nit ki da lay gën a bañ lekk, ngay téye nit ki di ko xoj, naan ko daf la war a bëgg par la force. Loolu fan la foofu? Loolu fan la am? Koo forcé du la mës a bëgg père aju loolu tamit. Mais doom ji ñëwaat na, doom ji dafa ñëwaat ñàngal, munu si dara, munoo tiim sa papa naan da nga koy dóor de, ndax jigéen bi nga bëgg tamit loolu day métti. Rakia nag ginnaaw bu mu demee fële nga xamante ne moo di kër ñoom Idrissa, dëbb na fa rajax ba pare ñëwaat toog seen biir kër, naan day expliquer yaayam affaire nu mu fa demee. Mu ngi expliquer yaayam situation bi nag, naan ko: "Yaay, kër ga daal neexoon na, dama ñëw taal sama cuuraay. Idrissa ba mu ko tegalee boolu añ bi dafa mel ne musul lekk ceeb." Nekk foofu di wax zaar yooyu noonu quoi, xam nga, naan ko taalal naa ko cuuraay, ñu nekk foofu di fecc. Mère bi naan ko: "Yow moom boo moytul Idrissa dina gis sa lépp te du te takkagu la rek." Mu ne ko: "Mère, du loolu de, bul comprendre, instant yi tuuti rek laa ko woon ci affaire yi tuuti." Après nag fu ñu waxtaanee ba ci kanam, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Sira moo tëll. Sira fu mu tëllee, mère bi naan ko: "Waa sama caat, yow moom lan la?" Mu ne ko: "Ah, dama ñëwaat quoi, parce que Idrissa léegi am na ku ko toppatal ay doomam, affaire yooyu, kon jaratul may nekk foofu daal." Sira loolu la wax rek. Ah, ba ci kanam mère bi ne ko: "Ah, yow loolu nga gis?" Ah, mu ne ko: "Ah, ay nit moom nekk ci digg kër rek, ay magum jëmm di fecc, di def lu leen neex te calculé wuñ ci kenn, ñooñu koy noonu rek lañ leen di bàyyee." Ba ci kanam nag ki nga xamante ne moo di Rokhaya jël parole, naan ko: "Ah, sama rakk bu baax bi, xam naa da ngaa baax, da nga maa bëgg, nekk foofu di jéem a sabotage, xaaral ma ñëw saa yóbbu la valise bi rek." Sira dem yoonam, ne ko loolu yëpp jaru ko, dem dugg ci biir lii bi rek. Mère bi ne ko: "Yow mii fi nga demoon def nga fa toj-toj de." Mooy loolu, mère bi saa ci boppam mu ngi commencé comprendre ne Rokia dafa def ay toj-toj. Ki nga xamante ne moo di Idrissa nag am na nakaru xol, ndax mu ngi toog ak ay doomam, lekk baa ngi tegu, mais doom yi nanguñ saa lekk. Mu naan leen: "Yéen lu leen teree lekk?" Mais doom yi nanguñ ko faale. Ba ci kanam xale bu ndaw bi ne: "Papa, woowal tata Sira." Papa ji jël téléphone bi woo ki nga xamante ne moo di Sira, mais Sira dafa mujjee coupé téléphone bi, nangul jël appel. Ba ci kanam paa bi ne leen ki nga xamante ne moo di Sira instant yi mën na am dafa tëdd quoi rek. Xale yi jéggi saay, mooy doom bu góor bi jël ki nga xamante ne moo di rakkam bi, ñu dem dem tëdd te lekkuñu sax. Loolu la lan moo ko waral? Mooy li Sira dem yoonam bàyyi leen foofu ñoom kese te dañuy wéet, mooy loolu. Ki nga xamante ne moo di mère bi nag, maanaam yaayu Sira ak Rokhaya, mu ngi toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Xam nga ki nga xamante ne moo di Rokhaya, ëppal bu mu doon, mu ngi foofu di jéem a sànni ay pic, naan: "Yaay, man su may def ay anytime ak yooyu, nu may defee maquillage, sama tante bii nee na ma après dina ma defal maquillage bu rafet", affaire yooyu. Yaay ji naan ko: "Yow moom da ngaa ëppal, da ngaa yàkkam di." Mu naan ko: "Non, xam nga damaa nopp Idrissa, affaire yooyu, te sama mariage man moom day gaaw am." Ba pare mu ci jéem a dugal Sira, naan: "Sira, jour bu moom xam naan doo defi dara, ndax man ak yow ñooy ànd dem defi maquillage ba ak yooyu noonu." Mais Sira nangu koo faale. Mère naan ko: "Yow da ngaa ëppal yow." Mu naan ko: "Yaay, man sam papa bu ma bàyyee, incha Allah dama koy def rek." Mu ne ko: "Gi nga boo meloon ni Sira mi, problème du am, ndax Sira moom nit bu simple la." Mu ne ko: "Yaay, bul boole lu bokkul, man ak Sira duñ benn, man mii man la ñuy takk, Sira kenn takku ko", affaire yooyu quoi. Ba ci kanam Sira jóg ne mu ngi dem dem tëddi quoi. Après ki nga xamante ne moo di Rokia nekk foofu di wax ci diggante mag ki nga xamante ne moo di Idriss, ba ci kanam mère bi ne ko: "Gi nga sama diggante ak sa papa nii la woon, jamono yooyu jamonoy lettre la woon, sa papa chaque jour doon ñëw suñu kër, affaire yooyu jamonoy lettre, mais yéen jamonoy téléphone la", affaire yooyu rek. Ki nga xamante Rokia naan ko: "Yaay, yow nag da ngaa nopp sama papa du toro, saa yu ñu waxee man rek samay wax rek nga andi ki nga xamante ne moo di sama papa quoi." Mooy loolu, mu nekk foofu di tooñante moom genre yooyu noonu. Mais Idrissa jamono ji am na lu ko métti, am na lu ko métti. Déjà doom yi nanguñu reer, moom kese mu ngi ci kër gi wéet, affaire yooyu noonu. Kan moo ko doon wéetal? Ki nga xamante ne moo di Sira. Moo tax mu toog jël téléphone am woo ki nga xamante ne moo di Sira, mais Yàlla dafa dogal ni Sira nangul jël téléphone bi. Ba ci kanam mu nan la mujjee def? Dafa jël téléphone am woo ki nga xamante ne moo di Rokhaya. Rokhaya kontaan nag si guddi si, naan: "Allo Idriss" rek. Ki nga xamante ne moo di Sira moom mu ngi dégg seen appel, mais waxu si dara, dafa noppi rek bàyyi leen ci biir. Ki nga xamante ne moo di Idriss jàmm sante ki nga xamante ne mooy Rokhaya.
Ba ci kanam ne ko: "Ana kii nii?" Mu ngi foofu. Sira moom laa soxloon, jox ma ko rek. Ki nga xamante ne moo di Rokhaya commencé ko: "Sira, Sira, Sira!" Ba Sira yeewu, mu naan ko: "Yow, an sa téléphone, foo ko sànni? Am Idrissa moo bëgg wax ak yow." Sira jël téléphone bi di génn, mu naan ko: "Waa, foo jëm? Doo toog fi nga wax téléphone?" Affaire yooyu. Mais Sira génn na dem ci biti. Sira nag jël na téléphone naan Idrissa: "Lan la loo may wooyee? Wax naa la nga bàyyi ma, n'est-ce pas? Choisir nga sa amour de ta vie kay, jëlal kooku nga man nga bàyyi ma tout tranquillement." Mu naan ko: "Man maa ngi jégalu." Idrissa mooy wax, nee na: "Maa ngi jégalu, man xaw ma ne woon lii yëpp am na si quoi, xaw ma ne woon nii nga ma bëggee, mais instant yi da ngay comprendre, comprendre rek. Man jël naa sama choix ba pare, yow yaa ma war a comprendre." Mu ne ko: "Hey, man comprendre la moo tax man ma jóge seen kër, ma ñëw suñu kër. Comprendre naa la bu baax. Kon boog jëlal sa soxna si, ndax moom ku baax la." Affaire yooyu noonu, yàlla na leen Yàlla may jàmm yéen ñaar boo leen di sëy quoi. Mu wax genre yooyu ba ci kanam Idrissa ne ko: "Ngir Yàlla, même bul xool ci man saa Idrissa mi, mais xoolal ci xale yi, xoolal ci xale yi quoi." Maanaam moom Idrissa ba léegi ci xale yi la, xale yi lay xalaat, ndax xale yi am wo tàmmuñu keneen ku dul Sira, Sira kese lañ tàmm, affaire yooyu. Léegi rek ñu dem ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di Sira coupé téléphone bi, toog foofu noonu. Mais Rokia ndekete mu ngi leen doon déglu ci côté bi. Mais Sira dafa toog ba ci kanam di fàttaliku. La lay fàttaliku mooy magam bu jigéen bu muy waaj a gaañu, bu mu tëdd ci lalu hôpitalam, magam bu jigéen daf ko dénkoon xale yi. Moom instant yi loolu la nekk di xalaat nii quoi. Magam jigéen balaa moo faatu, maanaam moom la gënoon a wóolu ci kër gi, naan ko: "Man dénk naa la samay doom, yow laa wóolu ci samay doom, dénk naa la samay doom." Ndeysaan, Sira mu ngi fàttaliku loolu. Te épisode bii nii di ñëw mun na am mu delluwaat ca kër ga. Ragal naa loolu, ndax bu xalaatee waxu mag ji rek, maanaam nen ne kooku noonu moo nekkoon magam, mais léegi dafa gaañu, léegi moom moo war a gérer xale yi. Bu fàttalee ko loolu, mën na am mu dem mu continuer gérer xale yi, mën na am tamit mu bañ koo def, mais mu dem gérer xale yi mooy gën. Loolu moo ñu gënal ñun ñëpp. Yaa ma gën a xam. Bu leen fàtte abonné, like, partage.